Borom bi ne wa qaalat il yahuudu, yahuud yi mooy juif yi, ñoom day wax nañ ni Uzayr ibnullah, ñu ne Uzayr doomu Yàlla la. Subhanallah wal iyaadu billah. Kan mooy Uzayr? Ab yonent la ci yahuud yi. Uzayr moomu bi muy génn mi ngi dëkkoon ci baytil maqdis, amoon jabar, jabar ji am 18 ans. Uzayr ni day génn di xooli keemaanu Yàlla, loolu la bëggoon. Bi muy dem dafa am dëkk boo xam ne jabaabira yi dugg nañ fa. Bi fa jabaabira yi duggee, rey waa dëkk bi, toj kër yi, damm taax yi, damm garab yi, dem seen yoon. Uzayr comme xamoon na dëkk bi daana fi ñëw bu yàgg gëj fa, mu ne day dem dëkk ci dëkk ba ñëw fekk dëkk bi lépp tëdd, garab saxul, miir yi daanu, kër yi daanu. Uzayr bi muy génn këram di dem nag, jabaram dafa jëloon jaaroom jox ko ko. Uzayr takk ko. Bi Uzayr takkee jaaro bi, jabar ji defaral ko yóbbal, defal ko mbuusu ndox, mbuus mi mu def ci ay raisin, def ci ay fruits, def ci ay mbir. Bi mu ko ci defee nag, Uzayr war a dem ngir xooli kàttanu Yàlla. Uzayr bi mu ñëwee ba dugg ci dëkk bi rek tiit, wow, fii kañ la mel ni? Xool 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 xool, mi ngi war mbaamam yore yóbbalam, ba ci yàgg wax benn baat, anna yuhyi haadihi llahu baada mawtiha. Waaw, lii nan la ko yàllay dekkalee ginnaaw bi mu yàqoo, ginnaaw bi mu yàqoo. Li nga li may wax nii, ku dëkk Gunaas, dëkk Bagdaad, am ay at di nga xam li may wax. Gis nga ña xam Gunaas dëgg xam nañ ni arduwaasu Gunaas yi moo nekk fondation léegi. Xaw ma dégg ngeen olof boobu wala déet. Ñun ñi dëkkoon Gunaas, juddoo ñetti mbaar, xam ko, xamoon ni mu mel. Tiwo bañ daan yéeg, nga xam ni fas ak sareet dañ doon jaar ci suuf dem. Tiwo boobu ñun xale yi ñoo ci daan fo, ñu bari ñemewuñ ko woon. Tey tiwo boobu tëli bi yéeg na ci kawam. Kon boo toogee ne waa nan la Yàlla mën a dundalee lii? Jaxaay bi fii ay tool la woon, mankaa ñi nekkoon fi di bay ceeb ak ay mbir ak affaire nang, waa daaru cubb yi rek si leen doon bay di def yépp, lépp fi lañ ko doon def. Mais ña fi doon jaar, man mi bokkoon naa ci, gisoon àll boobu jamono ba ma fiy jaar, jàkka ji moo fi nekk, ñaari bâtiment yee dalewuñ ko. Ma romb fii, ma xam nga lu ma waxoon, Yàllaay xakim, dama ñëw ba caag ma ni waaw, kii moo mën a yàq, xoola ba fii dara new fi, mu tabax fi jàkka nii ak benn, ma ñëw dugg ci bâtiment yi, bunt yi dara new fa, ma xool xoolaat jàll dem. Fekk boobu ñu ngi jëmoon njaxiraat, ma romb biir daaru ci bu xool xool, ma wax loolu. Ndeke boobu Yàllaa ngi ma naan da nga toog ci jàkka jooju tafsir fa de. Billaay fii faja wa même faja. Mais histoire bi gis nga abu, histoire bi man daf ma yéem fii nii, toog bi ma toog fii di tafsir ak ni ma fi dëkkee ak ba ma fiy jaar la ma waxoon, loolu moo ma yéem. Maa ngi naan lii nan la fi nit di defee lu mel nii, ah nga xam ni sooroor bi rek moo fi ne ak fii ñaxu kese la woon, pour dugg fi jaar fi doo ko ñeme. Xoola tey tuxusi naa fi, dëkk naa fi mag sama njaboot. Bi ñu fiy dëkk fii daanaka chaque jour mënoon nañoo rey fukki jaan wala fukki jaan ak nangam. Ma nekk fekk lenn ci ay xale yu ma doon jàngal. Man rek dama doon toog ba ay midi 2 heures rek sama rangoon tuuru, ma jooy jooy yu metti, parce que ma fi ñëw feebar laa defoon ba yat laa doon doxee. Damay taxaw fii di seen pôlu sédiment yi bi nekk Kër Massar. Samay soxna naa ma Yàlla baax na, nañ muñ rek.
Tey xool leen, ñoom fekke wuñ ko tey. Tey dëkk baa ngi nii, kër yaa ngi bëri lool. Xoola, mu mel ni maa wax li Uzayr waxoon: anna yuhyi hadihi llah baada mawtiha, nan la Yàlla di dundalaatee lii? Uzayr bi mu waxee loolu nag, fa amaatahu llahu mi'ata am. Fa mu doon waxee nan la Yàlla di dekkalaat dëkk bi, Yàlla rey ko. Uzayr fa mu taxaw ak mbaamam fa la daanu. Ba mu fa daanee nelaw, bi mu nee day noppalu nelaw, jël raisin bi teg, ndox mi teg, tëdd, teg benn xeer ci bopp bi, mbaam mi nekk ci wetam. Mu ne xaaral ma nelaw tuuti ndax sonn naa, après ma jóg dem ñibbi, ndax fii moom yéem na ma. Fa la nelaw, nelaw ya continuer, yeewootut. Nelaw na fa 100 at, mi'ata am. Ay waay ndaw nelaw yu xóot! Ndeke Uzayr dàq nelaw ñépp. 100 at la fa nelaw. Xoola li gën a yéeme, Uzayr mi ngi ci nelaw, mbaam mi dee na ba yaxe yi fënëx, yàpp bi dem, lépp dem, mu des squelette bi rek nii. Waaye li ci yéeme, dars bi mi ngi nekk ci raisin. Raisin boo ko dencoon sa kër une semaine, defoo ko ci frigo, boo ñëwee nooy fekk mu mel? Du day nëb. Banaana boo ko dencee une semaine, defoo ko fu baax, nu muy def? Du nëb. Léegi li la Yàllay jàngal mooy mbaam, xam nga ni mbaam a gën a dëgër raisin. Mbaam bi dee na ba fënëx, dee na ba fënëx. Raisin bi ni mu meloon bi ko ko jabaram di jox noonu la mel. Ndox mi mu doon naan changé wut, soppiku wut, noonu la mel. Foofu la ñu Yàlla joxee dars bi nag, ku ci mën a jàngat ci yéen jàngat mooy ki jël mbaam rey ko 100 at, denc fa raisin ak ndox mi changé wul, sax yàqu ko, mbóot yàqu ko, ndox mi xorofu, ngënjut, ngunjut, ngànjut. Olof yooyu moom déggu leen ko, yaru may nekk fi leen ko fi. Ngënjut, ngunjut, ngànjut mooy ndox mi vertul, ndox mi fënaxut, wexut. Nekk fa ba 100 at yi mat. Avant 100 at mat, dëkk bi ñi ko moomoon dellusiwaat nañ seeni sët. Ku nekk fa sa bàyyi dëkkoon nga bale ko, defaraat ko, tabaxaat ko, ba dëkk bi nekkaat ville. Nekkatul village de, mais léegi ville la. Oto yi daw, ma dëkk bi normal. Te xoola Yàlla fa mu denc Uzayr ak mbaam ma ak ndox ma, kenn yëgu ko, kenn laalu ko, kenn xamu ko. Mooy Yàllaay aar. Yàlla mi aar liir ci biiru yaayam. War ngaa xam ni ndomba du la aar de, gàllaaj mënu laa aar, gàllaaj mënul aar kenn, Yàllaay aar. Liir bi nekk ci biiru yaayam, kan moo ko aar? Mos ngeen a gis liir buy takk gàllaaj? Mosu leen koo gis. Kon Yàlla dafay wane ne lu mu bëgg a aar, aar ko. Yàlla, yow liir bi daf laa wax ni maa la denc fii qaraarin makin, ci bërëb bu dalwaay bu dal boo xam ne dara du la fa dal. Kon yii la ñuy jàngatee ci Uzayr. Mais Uzayr li gën a yéeme, jékki rek 100 at yi mat, mu mel ni ku yeewu, yeewu rek fudd: man kat xaw naa fee nelaw kat. Xaw ngaa nelaw 100 at kay, romb nga nelaw. Man kat xaw naa fee nelaw. Mais Uzayr siggi xool, gis mbaam mi ak yax yi. Mbaam mi moom dee na, mu xam ne lii mbaamam la. Waaye mu xool gis raisin bi, jël ñoom, changé wut. Mu naan ci ndox mi, mu ne waaw, man lan moo xew? Xam nga léeg-léeg mbir dal la, da ngay laaj doo gis tontu. Lu xew doo am. Yàlla ne ko dama laa bëgg a wan ni yaa doon wax ne nan la Yàlla di dundalee lii, ma lay won nu ma koy dundalee. Léegi nag toogal nga xool su gisal sa bopp ni may dundalee. Uzayr toog, Yàlla subhanahu wa taala ne mbaam bi dekkil. Uzayr di gis yàpp ñëw ni koroj ci mbaam mi, deret ñëw, sidit dugg, lépp dugg, kawar ñëw, mbaam mi ne xëlalal jóg, fuddu ŋaax. Uzayr na haa, dëgg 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 dëgg, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla dara tawu ko, Yàlla lu ne la moom. Na ko fandur ila taamik lam yatasannax, xoolal sa ñam bi yàquwul de. Wandur ila ximaarika kayfa nunsisiha summa naksuha Laxma. Jàngat yi ne ci sama borom li muy def. Non, subhaana. Léegi nag comme dafa dee woon 100 at di ñibbiwaat këram, léegi nag la réeraat nag. Xam nga bi mu jógee këram ñëw fii réer na, mais bi muy ñibbiwaat réeraat na, ndax 100 at la def, dëkk bee tamit xaw naa changé. Bi mu duggee ci dëkk bi ci Babil, xàmmeetul këram, kanam yi mu gis xamatu leen, ndax 100 at ay xale màgg nañ fi, màgget dee, ñii màgg fi, ku mu dajeel doo ko xam, du la xam. Mu naan damay laaj këru Uzayr. Waaye yow kuy kooku, waaye jógal fu ne, waaye booy yi football mu laaj booy yi di ko dóor bal, waaye yow paa, yow da ngaa tardé waay. Uzayr di wër di laaj di laaj ba dajeek benn mag. Mag mi ne ko nga ni kan ngay laaj? Mu ne ko kër Uzayr. Mu ne ko kooku dee na ca démbi daaw ya, kooku dee na, waaye kër gale nga seen mooy këram. Uzayr nag jaaxle na, naan waaw man damaa dee woon. Mo ndeysaan, mooy li suñu maam ji waxoon rek bi ñu demee seeti ko, man ak ñaar xale, ndeysaan, benn meeru saam saam bu neex, ndeysaan, xammee nuyu ko bar ma ko xammee yaa deewoon na ti wala sa mag. Waaw, nit ñëw nuyu la nga ne ko yaa deewoon na ti wala sa mag, mais comme mag la nit ñi dañoo reer, dégg nga li meer. Mais Uzayr léegi mi ngi laaj boppam, man damaa deewoon, léegi ku koy tontu? Waaye bu xelam delloo ci mbaam mi waroon naa xam ne daa dee woon, bu xelam delloo ci ndox mi war na koo xam. Mu ne waa këram lay laaj. Bi ñëwee ba ci kër gi fëgg nuyoo, ki mu fi gis xamu ko. Mu ne ko fii mooy kër Uzayr? Mu ne ko waaw, fii de la Uzayr dëkkoon, ndeysaan Uzayr day gaañu na, ay mbokkam gisuñ ko, xamuñu fu mu nekk. Uzayr ni waaw, man maa gaañ. Bërki démb rek am na jigéen ju may wax ni doomam jabar ji téndiñ na ba pare, mais mënuñ ko bàyyi ndax xamuñu doom ji mool la woon, dafa dee wala deewul. Boobu ak léegi ëpp na 23 ans. Mu dema laaj nag oustaz nan la ñuy def? Ma ne ko ah, problème la de. Gis nga ko. Uzayr nag laaj turu jabar ji, xale bi ne ko mi ngi ci biir, kooku de daa mage ba xëpp xamatul dara. Mu ne indil leen ma ko, ñu ni ko jabar ji léegi moo ko mag moom. Jabari Uzayr moom dund na 100 at te Uzayr mi ngi ci 40 ans. Gis nga mbir Yàlla ni Yàlla wëlbatee aaju jabar ji mu màgget magaat ko moom. Yàlla lu mu mënul am na. Très bien. Léegi nag bi ndaw su ñëwee Uzayr ne ko mën a Uzayr, mën na ko Uzayr man, ah loolu kay mënul nekk, mënoo nekk Uzayr. Uzayr ma ñu dëjal bu yàgg dee na. Ah moom de ba muy dem joxoon naa ko jaaro. Uzayr génne jaaro bi ne ko jaaro baa ngi nii. Ndaw si xool xool ni ay waay lii de sama jaaro bala. Uzayru amaat beneen leçon. Takkoon jabar moom 18 ans, nga am 40 ans, tey nga ñëw mu am daanaka 118 ans, yow nga am 40 ans.